Doudou Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, monsieur Dramé.
Yow conseiller spécial nga bu premier ministre Ousmane Sonko ci li jëm ci wàllum éducation. Yaay coordonnateur mouvement des enseignants patriotes, ñu gën leen xamee ci MONEP. Yaay vice coordonnateur PASTEF ci département bu Mbour. Bokk nga itam ci bureau politique bu parti PASTEF.
Voilà, exactement, noonu la tëddee.
Waaw, lu ñu war a waxtaanee bokk na ci gouvernement bi. Casquette conseiller déjà la ñuy njëkk a jël ci gouvernement bi, accord bi nga xam ne siifee na ko jàngalekat daanaka yi gën a am représentation G7. Ci accord boobu nga xam ne itam xaatim nañ ko gouvernement bi, yow ban lecture nga am ci document bi nga xam ne itam siifee nañ ko te mu doon indi gàllankoor ak régime bi nga xam ne itam moo wees?
Waaw, d'abord li ci def mooy sant Yàlla d'abord bu baax, di sant Yàlla, di gërëm ñi nga xam ne ñooy parti ko seqoon, ñu gouvernement bi ak ñi nga xam ne mooy syndicat yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawoon ñi nga xam ne mooy jàngalekat su waxtaan bi nga xam ne amee nañ ko, ndaxte ñi ñëpp xam nañ ne ñi gouvernement syndicat yi yàgg nañu ñaxtu, yàgg nañu jooytu lépp loo xam dafa jëm seen wàllu liggéey wala seen wàllu nekkin. Bañ ko yàggee nag teg ci table bi di waxtaan ak gouvernement yi nga xam ne ñoo weesu woon, Yàlla dogoon na ñu déggoo ci ay kàddu, mais kàddu yooyu nekk ay kàddu yoo xam ne respecté wuñ ko, maanaam jëfe wuñ ko woon. Yoo kàddu yooyu nag lañ teg ci kaw table bi si nii bi ñuy wax si lu bees, mais ba ñu ñëwee it ñee nangul nañ leen ne li ngeen wax lépp lu am na, lu antu la, wante it il fallait que ñu réglé ko si lépp loo xam ne moo gën a gaaw ak li nga xam ne moom mooy situation réew mi si wàllu koom-koom. Comme koom-koom bi ñëpp xam nañ ne bi réew mi ñëwee dafa nësaxoon, dafa daanu woon, fekk si jafe-jafe yu metti. Ñu nekkoon nañu xool naka lañ ko mën a jooyantee bu liggéey doo leen gaañu mi nguur gi si gaañ. Si waxtaan yooyu nag yàggoon na, metti na, di xeex bi aussi ñoom it ñu doon déroulé di def li nga xam mooy seen deew. Bon, si biir loolu it wax dëgg Yàlla bi waxtaan amee, waxtaan bi yàgg itam nañ dikkoo si ay kàddu yoo xam ne dafa jëm si lu bëri si maanaam naka la ñuy yamalee ñi nga xam ne mooy payoor yi nga xam ne kenn du ëppale sa moom, surtout ñi nga xam ne ñoo yem même dayo. Wante it waxtaan si nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom saa bu ñu leen joxee xaalis boo xam ne dañ leen ko nguur gi moo leen ko amee, bu nekkee dañ ciy pacte, dañ ciy tënk génn lu bëri ak lépp loo xam ne dafa jëm si wàllu ñi nga xam ne mooy décisionnaire, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi liggéey état te newuñu ay dañuy ba ñuy dugg si état bi, ba ñuy dugg si fonction publique bi, maanaam ñoom weesu nañ 35. Yooyu yëpp bu ñu ko tënkee ba waxtaane ko, ñu jubboo si ay kàddu, si ay date yu wóor yoo xam ne balaa boobu gouvernement bi lépp lu ñu waxtaan ñoom dinañ si def. Kon li ñu am yaakaar mooy ne li koy wuutale ak yële mooy ne gouvernement bi, comme ni ko premier ministre waxee, njiitu jëwriñ yi daf leen ne lépp lu ñu waxante génn nañ ko def incha allahu rabbi. Moo tax duñ leen wax mukk loo xam ne boo liggéey day di gàllankoor ñu ëllëg ñu jox ñu baaraamu tuuma. Moo tax si loolu nag tey gouvernement bi si njiitu premier ministre ba mu ko teewee si signature ba nee na leen lépp luñ fi tënk di leen ko def si anam yi ñu ko bëggee, si anam yi mu nekkee. Wante mu woo leen ne war nañu déggoo ci li nga xam ne ñoom war nañ xam ne tey jii kat jafe-jafe si réew mi ñu bàyyee ko xel, mais incha allah loolu moom li wuute mooy lépp lu fa tënk incha allah si jamono yañ ko waxee dinañ ko def comme ni ñu leen ko waxee woon si li nga xam dafa jëm si wàllu décisionnaire yi, maanaam ñi nga xam ne ba ñuy dugg si liggéey bi fekk na 35, ñooñu aussi la leen si état waxoon def na ko, parce que jamono yooyu daf leen ne balaa le 31 janvier dinañ signé li nga xam ne moom mooy décret bi. Balaa boobu signé nañ ko, donte ñoom nee na am na si des parce que boolewul si yëf yi ñu si ëpp ñi nga xam ne dañuy dem retraite, te bu ñu demee retraite seen payoor la ñuy fayeeku si bu ñu demee à la retraite.
Ñoo xam ne nee nañ d'accord ñu ci protocole boobu ne ñoom enseignants décisionnaire yooyu.
Waaw, loolu ku ne am na seen sañ ne d'accord, parce que unanimité maanaam ñëpp dëppoo si dara mën fa am, mais li wóor bu wóor mooy ne mën nañ seede ñun ñi nga xam ne doon nañ fekkee waxtaan yooyu que ni ñii di syndicalistes yi ñi seen njiit taxawee nañ ci taxawaay bu am solo. État bi li mu ci mën def na, parce que li njëkkoon am mooy signé, parce que ñi mu war a dem dem, ñi nga xam ne toog nañ leen parce que ba ñu amee seen diplôme boobu amaguñu woon 35, ñooñu delloo nañ leen seen àq. Ñi nga xam ne nag fekkoon ñu am 35, ñoom nag léegi dañuy xool état mu ngi ne ak syndicat nañu waxtaan ba xam ñooñu naka lañ leen mën a gunge ba bu ëllëgee bu ñu demee retraite ñu mën a am payoor bu tane te it di mën a faju nañ ko bëggee fajoo. Kon loolu rek moo si am, maanaam am loo xam ne dina mën a gunge si sa retraite, mais boo bëggee faju nga faju. Loolu nguur gi si le point yi nga xam ne dafa ne ak syndicat yi dañ ci waxtaan, loolu tënk nañ ko tey incha allah bi loolu nañ si dem ba xam naka lañ ko, parce que lépp loo gis dafa koy xayma si xaalis ñaata la, yooyu yëpp balaa nga see ànd. Moo tax ñu ne études yooyu dañ ko def, te buñ ko defee incha allah ñu si toog waxtaan. Kon loolu li ma leer moom incha allah nguur gi li mu waxtaan nañ ñoom, li mu jëflante ñoom Buñ tëddee mën nañ seen nelaw, parce que ñoom loolu yëpp nguur gi incha Allah dina ko taxawee.
Waaye seen parti daal di nay officialiser ay série de nominations stratégiques ci li nga xam ne moo jëm ci ay instances am, ginnaaw réunion conseil national bi nga xam ne itam amal nañ ko. Réorganisation bi ni mel, ki ko jëmmal di Ousmane Sonko, nekk na ab étape bu am solo ci structuration ci contexte politique bi nga xam ne daanaka dafay évoluer saa su nekk. Doudou Dieng, bokk nga ci bureau politique bi, yow ban analyse nga si def? Lu baax la Ousmane Sonko dafa sécuriser ay nitam?
Waaw, loolu def naa dund ci nit ku nekk sa dund dafay am ay bés yoo xam ne dafay da ngay ñaan mu yokk, mu gën a yaatu. Si yokk beeg yaatu bi dina dem, bu fekkee ne da nga ko bàyyi su cislaay su ni mu dooree rek, di nga dem ba yu bëri dina la rëcc, dina la échappé, maanaam dootoo ko mën a bàyyee xel. Moo tax loolu dafa baax nga am yoo xam ne si parti bi ay jumtuwaay la yoo xam ñu am solo, yoo xam ne da nga ko war a gën a dëgëral wala gën ko war a gën a ñoŋal. Si biir ñoŋal boobu ak gën a dëgëral boobu si la jëlee yi nga xam ne moom mooy bataaxal boo xam ne jox ba mu ko jëlee bureau politique ba président bureau politique, léegi ñu wax ko lépp loo xam ne bureau politique daf ko jël si suñuy texte yi, dañuy wax ne après conseil national bi moo gën a koy bureau politique, moom moo koy dëggal. Ba mu ko ooyee conseil national, ñu dëggal li nga xam mooy décision bi. Décision bi nag leen rek dafa am ñoo xam ne ay vice président la, ñu gën leen a ñoŋal, parce que tey xam nañ ne liggéey bi yaatu na, parti bi yaatu na, comme foog mu wut ñoo xam ne foo liggéey fu ñu taxaw rek dafay mel ne président Ousmane Sonko moo fa taxaw ngir mën a doxal liggéey bi, parce que il faut mu am ay supervision bu gën a, moo tax mu créé waat ay vice président, yéegal leen pour renforcer vice président yi fi nekkoon. Waaye ci biir liggéey boobu it mu def li nga xam ne moom mooy le secrétariat général aussi, nga xam ne ñëpp xam ne secrétaire mooy xolu parti, mooy li nga xam ne tey jii lépp daf mel ne rond-point, lépp si moom lay tourner. Loolu it ñu gis ne ñii non seulement ñi nga fa lu mel ne honorable Dafe nekk en même temps président groupe parlementaire, nga xam ne liggéey bi day bëri si ñoom, mu jël ñeneen ñi seen xam-xam ak seen dayoo ak seen taxawaay wala na ko man mu renforcement, mu gën a ñëw dooleel ñooñu pour que liggéey bi gën a bañ a sooxe fenn, ba ñu gën a tardé. Kon loolu dafa bokk ci li nga xam ne dafa bëgg maanaam baral liggéey ba nga xam ne parti bi lépp loo xam ne jafe-jafe la, rapidement dinañ ko jël, dinañ ko mën a tungoog téye ko, xool ban saafara lañ si ko faj ko. Waaye dem na ba li nga xam ne it moom mooy secrétaire national, li nga xam ne wàllu jokkalante bi am communication, nga xam ne ki nga xam ne mooy le président El Malick, président Sam moo ko yoroon. Tey jii ñu yéegu ko def ko vice président. Foofu it ñu jël fa nit ku bees indi ko fa, muy ki nga xam mooy Amadou Ba. Li nga xam ne moom Moncap bi, ka fa nekkoon mooy Daouda Ngom, le professeur Daouda Ngom nekk ministre. Tey jii ñu yéegal ko comme vice président. Tey jii ka nga xam ne moom mooy adjoint automatiquement day ñëw. Mais loolu yëpp ñu gis c'est provisoire ba le temps que ñu dem ba tey mouvement yi sama bas ak Moncap ak yeneen ñëpp ba nga xam ne dinañ demaat ay élection, ñu tànnaat ña nga xam ne ñoo leen di jiite ci mouvement bu nekk, booleeg li nga xam ne moom mooy bureau politique pour gën ko mën a renforcer, incha Allah.
Loolu yëpp itam ngir wàccaay li nga xam ni moom moo jëm ci congrès bi. Mais un mot ci orientation yi ci coordination départementale yi. Mbour nga nekk itam, yaa fay vice coordonnateur. Yëngu-yëngu yi foofu nu mu yéen a ngi respecté directive yi?
Waaw, directive yi ñu ngi koy bàyyee xel, parce que ci li président Sonko daan wax rek naan kenn ku nekk am nga sañ-sañ am ambition, kenn ku ne am bëgg-bëgg. Li nga bëgg nag yow mën nga xam ne mën nga ko yemale, mën nga ko def si anam goo xam ne anam goo rafet la. Tey kenn ku nekk su bëggee dara, su ëllëgee moom wax na bu li may li mu bëgg mooy directive yi. Kenn ku ne am nga bëgg-bëgg, mais nañu toog waxtaan ak bu ñu ko waxtaanee, bu dëppoo si kenn ñëpp nañ ci liggéey, ñu ànd dem jéem a gagné, parce que xam naa ne parce que fépp foo xam ne am na fa déggoo, kooku moom carte ji moom wasaana, parce que li leebalee mooy ne foofu boobaa ñu koy gagné. Mais ñuy bon rek mooy ñu ànd sàjj ak seen boobaa nag lay indi jafe-jafe. Moo tax lu mel ni Mbuur it, wax dëgg yàlla, am na ñoo xam ne ñu ngi dawal seen ambition ba seen bëgg-bëgg ne bëgg nañ, ñu ngi koy déclaré.
Dégg nañ ci maître Abdoulaye Tall.
Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi déclaré nañ seen bëgg-bëgg, wax nañ ne bëgg nañu, am na ñeneen yeneen jeunes.
Yow bëggoo?
Non, du question bëgg, mais xam nga tey ñun man ku mel ne man damay jox ci dynamique li nga xam ne moom mooy le président Ousmane Sonko. Tey jii daf ñoo wan benn yoon, moom xëccoowul dara, jiite ngaasul si dara. Kooku nag daf ñun mooy suñu royukaay, mooy suñu leen teg bët. Moo tax ñun dafa am loo xam ne tey dañoo jiitu parti bi, ki jiitu nag day tëdd ndey di seex, fexe ñeneen ñi nga jiite leen, loo leen mën a accompagner. Moo tax ñun su loolu leen bés bu ñu joxoñee nag nañu jël leen li téye ko, boobaa ñu téye ko ak nañ ko war a mën a téye. Mais li leer ba moom ne daal ñu ngi si waxtaan, te gëm naa ne aussi ñu ngi dox pour waxtaane ñooñu ñëpp pour ëllëg ñu am benn candidat boo xam ne ñun ñëpp dañ ci déggoo, Pour gagner bañ li nga xam mooy maire bi. Kon daal directive bi mooy ni ñëpp ànd, ku ne am nga bëgg-bëgg, mais nañu waxtaan seen biir. Bu ñu déggoo ci kenn moo gën, bu ñu déggul parti bu ëllëgee dañuy jël ay décision am boobaa ñëpp tegu si, ku si tegul boobaa sanction yi dal sa kaw.
Waaw, léegi génnu Macky Sall bi, Doudou Dieng, bu ngeen bëggee abroger amnistie bi, abroger leen ko, yéen lu ngeen di xaar?
Waaw, xam nga tey jii waxu Macky Sall boobu pour man wax ku daan sareet la, ndaxte moom ba muy ñëw di def amnistie di def di créer loi am, tàkku si kenn, même ay partenaires am ñu xaar àndu si. Bi ñu ko waxee président Ousmane Sonko, dafa ne moom bëggul. Loolu lu leer, dafa ne bëggul. Ci bëggul nag nga forcé yow sa loi, yaa xam la nga sa namoon. Ba nga ko defee ba yooyu yëpp dem, nga génn yoxosu génn réew mi, dem ba bëgg doon nag njiitu li nga xam ne mooy mbootaayu xeetu askan bi, nga ne léegi da nga fa bëgg, da nga ko bëgg di jiite. Loolu nag ci jiite boobu tey ji bu la neexee nga def ko, mais li leer ba léegi bu fekkee ne moom ngay layal ne yow ñii ñoom ñoo nañu ci lool, pour man dafay yokk xar mi kawar. Yokk xar mi kawar mooy fexe indi ñu jaxasoo. Yàlla baax na ba nga xam ne ñi nga xam ne mooy militant Pastef topp ñu ko ci kàddu ko, parce que xam na kàddu ku nit ku daan sa kàddu koo xam ne bu fekkee ne li mu wax gëm na ko, ñëwoon ci biir Sénégal toog ak ay ñoñam ña mu ànd daw génne, ñooñu ñëwoon toog fii. Buñ boobaa nag si lay neexe. Boobaa si la ñuy xamee tey jii nag moom li muy oote dëgg la, ñeneen ñëpp ñëw toog. Bu ko defee ñu yombal justice bi liggéey bi, bu ñu mën a def ay enquête correctement. Wante yow nga toll fee di yóbbu ñu ne yóbbante gargel ubbul làmb. Comme moom mënul toog di yóbbante gargel, na ñëw fii bëre bëre bi ànd ak ay ñoom ñu ñëw toog, justice def liggéey bi. Bu ëllëgee képp ku def, bu dee ñu ñëw jum ñu ne yéen la ñu daan dal ñu, bu dee ñoom la yëpp daan dal leen. Mais tey jii mënul taxaw yaramam takk lépp ak deret, mu taxaw fële ci ONU, ci mbootaayu xeet ak ne dafay laaj ku jiite loolu. Te ñooñu it am nañ seen façon doxalin, am nañ façon boo xam ne nit ki su ko melee wala am lu ko topp wala muy.
Gëmuloo Macky Sall ni am na ay chance pour jàll ci poste secrétaire général bu ONU?
Gëmuma ko, du ma njabarkat, du ma, mais gëmuma ko parce que dama jàpp ne ONU tey jii am na ñoo xam ne moom lay laaj ci nit ki benn taxawaay, benn set ak benn melokaan boo xam war nga ko am. Nit ki waloo takk dara, waloo topp say ñu topp ay bakkan ñoo xam ne dañ lay yow ñii ñëpp yaa leen.
Mais Macky Sall moom nee na takkul, Doudou.
Waaw, xam nga nit ki takkuma lool ku tey jii ci ay nit sax boo ñëwee li muy njëkk wax mooy du man. Mais bu ñu poussé dañ xam tey jii vidéo yaa ngi fi, preuve yaa ngi fi. Li moo tax sànq ma ne fa mu gënoon neex boobu mooy mu ñëw dugg ci réew mi ànd ak ay ñeneen ñi nga xam ñoom ñëpp presque daw nañ génn, ñu ñëw toog fii réew mi. Boobaa nag ñu xool. Mais tey moom mi defoon ba ut ay pexeem ba génn ba tëral amnistie, mënoon na ut ay pexeem ba def li nga xam ne moom mooy ba yëkkati amnistie bi.
Mais ñu bëri nee nañ seen président moo ko jox avion présidentiel bi pour mu génn réew mi.
Waaw, mais xam nga loolu tey jii mën na ne, parce que tey jii moom it dafa doon def li nga xam ne moom ay président ay naataam def nañ ko, nit ci def ñu yóbbu la. Mais bu fekkee dem nga ba génne pour permettre ñi ñu dem installé wu, parce que ñu mbëri yi koy bu am, c'est pour permettre nguur gu bees gi mu mën a installé wu correctement. Ñi installé bu ñibbisi, bu fekkee kii réew mi réewam la, dëkkam la, bëgg na ko, na ñibbisi. Bu ñibbisee ak ay ñoñam ñi nga xam ne ñëpp jàpp ñu ngi leen ciy tudd, boobaa ñu ñëw toog, boobaa lay gën a neex nguur gi mu mën a jël ay matuwaayam, liggéey bi def ko liggéey bu set wicc, justice def yoonam. Képp koo xam ne yow yaa jum ñu ay daan teg la, ki nga xam ne jumu ñu jox ko ay ndàmpaayam. Loolu mooy li gën, parce que ñi nga xam ne dañoo génn àdduna, am si ay way laago, am si ay gaañu gaañu, bëgg nañ ñu setal, bëgg nañ ñu jox leen li nga xam ne moom mooy seen dëgg, ba ëllëg ñu mën a am li nga xam ne mooy ndàmpaay yi nga xam moom mooy doonte kenn mën na ko faj. Mais loolu daal la ñuy moom ci li nga xam ne moom mooy dossier boobu nga xam ne kële moo nekkee di wax lu ko neex, te loolu nag dañ seetaan fu wàññi bi mu ci ak ay gëtam.
Jërëjëf, waxtaan bi am na solo, Doudou Dieng, ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax encore une fois ci disponibilité bi.
Merci beaucoup monsieur Dramé, ñi ñu leen sant di leen gërëm si li nga xam ne may ngeen opportunité ñu mën a wax ak Sénégal yi.
Waaw, di fàttali ni Doudou Dieng moom mooy conseil spécial bu premier ministre Ousmane Sonko ci li jëm ci wàllum éducation, moom mooy coordonnateur mouvement des enseignants patriotes, ñu gën leen xamee ci MONEP, mooy vice coordonnateur parti PASTEF ci département bu Mbour, bokk nga itam ci bureau politique parti PASTEF.